Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Sant borom mu tedd bi subhaanahu wa taala, sunu borom moom nga xam ne moo bind nit, jàngal ko li mu xam lépp, di ñaan xéwal ak mucc Yàlla na dotti ko ci kaw sangu bindee fi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Yàlla yónni woon ngir mu jàngal nit ñi, defar leen te jaare ko ci gëm ak dund diine ak rafetal ko. Mbokk yi, waxtu yi nga xam ne daara yaa ngi waaj a ubbi ginnaaw bu ñu bëree, dana jaadu, dana rafet ñu fàttali mbokk yi ne xam-xam lu am solo la ci jullit. Bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne day jural nit ki texe fii ci àddina ak àllaaxira. Imaam Shaafi da doon wax ne boo bëggee àdduna demal wuti xam-xam, boo amee xam-xam mën nga am àdduna, ndax lii lijjantiku ci àdduna lépp ci xam-xam lañ koy lijjantee. Boo bëggee àllaaxira na nga wuti xam-xam, ndax ci jaamu Yàlla la ñuy amee àllaaxira, te jaamu Yàlla ci xam-xam lay lalu. Boo bëggee am àdduna am àllaaxira it na nga wuti xam-xam. Kon yu baax yépp daje na ci. Loolu moo tax sàkku xam-xam doon farata ci bépp jullit, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Moo taxoon sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci ay jàngaleem, nee na sàkku xam-xam farata la ju ñu matale ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Ko ñëpp war a jéem a xam ndax ñu mën a nekk ay jaam Yàlla ji li leen Yàlla sant ñu mën cee taxaw. Ndax mbokk yi, àdduna ji ñu nekk dara mënu fee tegu ci yoon bu lëlwu ci xam-xam. Ci xam-xam la ñuy xamee Yàlla subhanahu wa taala, te xam Yàlla mooy tax nga xam sa bopp, xam lu la fi indi, xam noo koy defee. Ci xam Yàlla la xol di dunde. Ab xol bu ci ak réer nekkee, xol bu dee la, du jariñu ci waar, du jariñu ci li xew, day tañax tañaxi dem rek. Xam-xam ci la aw xeet di jëme kanam. Adduna ñi ci ëpp doole tey ci xam-xam lañ jaar ba ëpp doole nit ñi. Moo tax Imaam Ali daan wax ni nit ñett lañ: boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam, kooku nitu Yàlla la. Ak nag kuy jàng bëgg a doon jëfe xam-xamam, kooku it ma ngi ci yoonu bu wàccut dana àgg insha Allah. Nee nañ ci des nag mooy mbogo mbogo mi, ñooy ñi nga xam ne lu sapp ñu topp la, ngelaw lu jóg yóbbaale leen, ndax dara newut ci ñoom. Te adduna yi calmeer la, fu ne lay ëppee di jëm fu ne, mbooloo yu bari na fi ñu ne di woote, ci xamul nag luñ ko woo mën na jaww ji. Moo tax xam am solo mbokk yi. Moo tax am na xakim waxoon lu am solo, nee na bakkan nit nga bàyyi ko jàngaloo ko yaroo ko, mi ngi mel ne ku wére di naanul garab demul ci docteur, fay mujj doon fu baax. Kon loolu it moo tax bàyyi xel la mbokk yi. Ñu xamit ne alquran bi ko Yàlla di wàcc ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, baatub iqra moo ci njëkk a wàcc. Loolu nag tegtal la bu rëy ci ne diine ji diine jàng la, diine xam-xam la, ndax jàngil la ko njëkk a wax. Kon ndigal loolu mu wàcc ci moom mu wàcc ci ñëpp. Moo tax ndigal la lu jëm ci way jur wu ne, boo amee njaboot gu toll ci jàng, bàyyil xel li Yàlla wax ne iqra. Kon wax na la ko ci sa bopp, wax na la ko ci sa njaboot. Moom la Yàlla njëkk a wax ak yonentam, muy tegtalee am solo bu xam-xam am solo ak diine lalugum lalu ci xam-xam. Moo taxoon it Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim bokk ci lim gënoon a yittewoo bi muy woo, bi ko Yàlla joxe ndigal muy woote bi nga xam ne yeesal la. Bokk na ci la mu waxoon: yéen waxambaane, yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam lu bala ngeen a jëf. Jëf mën naa rafet, mën naa nur rafet, mën naa nur lu baax, waaye bu tegu ci xam-xam amul njariñ. Te bokk na ci gàcce nag nga jëf lu rëy, sonn ca lool, jàpp di ci seenu njariñ, far njariñ nekku ci dëkk lor ci ne. Nee bu ngeen ragalee gàcce bala ngeen a jëf na ngeen xam li ngeen jëf lu mu doon, na ngeen xam li ngeen sant ak nu ñu leen ko sant ngeen doon koo jëf. Noonu na xam-xam moo gën jëf te mooy lal taayal. Xanaa nit mënta jëf lu am njariñ te laluwul ci xam-xam. Nit ki nga xam ne tabax mënta taxaw te fondation amul, donte nag xam-xam deesu ci yam, ndax xam-xamu kese it mooy fondation bu dara teguwul amul njariñ. Kon dañ koy sàkku ngir di ko jëfe. Moo taxoon sëriñ bi daan ci soññee di ŋàññi lool it ñi nga xam ne dañuy gàllankoor xam-xam, dañuy gàllankoor jàng. Sëriñ bi nee na yéen ñëpp na ngeen bëgg xam-xam ngir jëm Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam lay taxawale diine. Yéen ñëpp kon wax na na ñëpp jàngi, nag góor ñi jàng na, jigéen ñi jàngi, mag ñi xamutoo it dañ jéem a xam li mënta ñàkk ci seen diine ak la ñuy dundee. Noonu na képp ku leen tere xam-xam moo wuutu Iblis fii ci kaw suuf.
Ci lépp loo xam ne Iblis liggéeyam la mu yàq. Ne kooku nag bàyyi leen ko Yàlla, boo liggéey daan dajeek boromam. Ndax nee na jamono yi ñu nekk, te booba jamonoom lay wax, te jamono ju jàggan ji foofu mbokk yi, nee na ku ci tere xam-xam yaa ngi woo nit ñi jëme leen ci bidaa bu ñaaw. Ndax nee na jëf bu ko xam-xam lalut nduxum dugg ca, jëf bu ko xam-xam lalut nduxum dugg ca, ndax mënta wér, mënta baax, mënta jag te xam-xam lalut. Mbokk yi, kon nañu xër ci wuti xam-xam, ndax moom la ñu sëriñ bi woo, moom la Yàlla njëkk a wax yonent bi. Sëriñ bi xemmeem loo ñu ko liggéey ci liggéey bu rëy, warlu ñu it yi ñuy jànge lépp na fi, muy xam-xam boo ndoon loo xam ne tey ku ne ci noonu war ngaa mën a fexe ba demal ci sa bopp. Boo bëggee xam lu la sëriñ bi digal nga xamal ko sa bopp. Bu dul loolu ay nit la koy wax rek, nu ne mën nañ la ko firee. Kon jéem a xam naq njaboot gi ci ñu xam li leen sëñ bi bëggoon ci ñoom, ba bu ëllëgee ku leen bëgg a nax ñu xam da nga leen nax. Loolu am solo la, lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Xër ci loolu am na njëriñ. Sëriñ bi alalam nee na mooy xam-xam, nee na sama koom mooy alxuraan ak xadiis ak i teggiin, waaye dajale alal du sama koom. Kon li mu soxla ci nun mooy ñu mel ni ñu war a mel, te li tax ñu mel ni ñu war a mel mbokk yi mooy ñu xam li ñu war a xam. Loolu dana baax ñu bàyyi ko xel jamono yi ñu toll. Kon képp ku am njaboot du toll ci jàng, nga yóbbu ko ci daara yi ñu jàngal leen diine, yar leen yarub lislaam, lu ñuy xam ci àdduna ñu xam ko. Bu ko defee boo lëgee ñu nekk ñu jag, doon taalibe yu dëgg yoo xam ne ndamul sëriñ bi lañuy doon, li sëriñ bi séenu ci ñoom ba bu fuñ dem sagal lislaam, sagal fa diine, sagal fa jikko ju rafet mën a nekk ci ñoom, bañ a doon ñoo xam ne suñ génnee fii ngelaw yi këf leen soppi leen lu ne. Jamono njaaxum lañ toll, ñuy waxi njaaxum di ko def, di fekk nit ku bakkaar boo xam ne sa yoon newu ci, fekki woo ko, nga sëf ci ba diis gan ndax ñàkk xam. Loolu it ku bëgg sa njaboot mucc ci mbokk yi, na nga fexe ba jàngal leen. Buñ leen di jàngalee, sëriñ bi waxoon ne jàngale ci jiitu mooy nañ defar pas-pas yi, nañ fexe ba nit ñi gëm Yàlla bàyyi bokkaale. Na ngeen jiital pas-pas yi suñ tegu ci sunna, buñ ci noppee na ngeen ci teg fiq mi nga xam ne mooy tax ngeen mën a jaamu Yàlla, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbutu, kenn du ko jaamu ci tañaxu. Dalaa sant nga jaar fii, boole la ak ndaw, jox ko téere ne ko waxal li ñuy jaar fii, feneen foo jaar fi lu foofu du yoon. Buñ noppee teg ci rafetal gi nga xam ne nag mooy tax ji fi Yàlla nangu ko. Kon nee na ñett yooyu nañ ko jiital, nañ ko bàyyi xel loolu mbokk yi. Kon bàyyi xel jabar ci daara yi, ku ci am loolu rawoon ci sa bopp nga dabaatal ko sa njaboot, ndax ku dabaatal dabe, loolu lañu sëriñ bi jàngaloon. Kon jamonoy wuti xam-xam lañ toll, njaboot gi dañu fi bàyyi ëllëg, ñu war laa wuutu, war fee def lu baax, war fee jëf jëfu yiw, su boobaa fexeel bañ mel nañ war a mel. Waaye saa boo seetaanee sàggan, ndax ndab mbokk yi ne bàyyi xel ne bu ubbiwut faaw dara dem, boo ci deful dara ngelaw dugg ci. Loolu mooy tax ngeen gis gone yoo xam ne boo defut ci ñoom dara ngelaw dugg ci. Tere xam-xam nañ ko moytu. Tere xam-xam nag ay anam la. Man ngaa bañ a wax ci sa làmmiñ naan bàyyi leen xam-xam, waaye bu fekkee ñi nga war a taxaw taxawoo leen, ñi nga war a soññ soññi woo leen, ñi nga war a bëggee xam-xam bëggee woo ko ni, yaa ngi tere xam-xam. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi, te góorgóorlu, te xam ne fii ay tool la ñu nekk fi di liggéey, fañ ñuy faye ëllëg la, àggaguñ ca. Ku fi noppalu nag bu ëllëgee mën naa metti. Yàlla na Yàlla boole dimbali.